Ay avocat Ousmane Sonko indi nañ ko teg ko ci table doyen des juges. Tey jii nii nga dégg xëy ñu nit ñi dem nañ procès. Est-ce que loolu mbir moomu tey jii nekk na mbir bu la jaaxal wala ca puisque homme de droit nga?
Waa, xam nga loolu lu ma bett la d'abord, lu ma bettul ñaar la.
Bett na la, bettu la.
Bett na ma.
Bett na la ci ban anam?
Bettu ma, bettu ma.
Waaw.
Parce que doole bi pouvoir exécutif am, muy waa nguur, ministre de la justice ku ko fal. Kan mooy patron? Ministre de la justice ku ko fal?
Président.
Président de la république.
De la république.
Procureur kan moo ko fal? Président de la république. Juge d'instruction yi ku leen di fal? Ministre de la justice. Kan moo jiite le haut conseil supérieur de la magistrature, maanaam kuréel gi nga xam ne magistrat yi seen avancement, seeni grade, seen salaire, seen lépp, seeni affectation, loolu kan moo nekk ci bopp bi? Président de la république. Moom moo jiite le haut conseil supérieur de la magistrature. Xam ngeen Souleymane Teliko, moom moo nekkoon président de l'union des magistrats du Sénégal, maanaam juge ji. Seen association, seen kuréel, ki ko jiite woon doon leen waxal, doon seeni àq ak seeni yelleef, moom lañ doon wax le juge Souleymane Teliko. Gisoon nañ juge Souleymane Teliko, problème yi mu fi am ak Madiambal Diagne, kenn jàppale ko. Gisoon nañ juge Souleymane Teliko, problème yi mu fi am ak maître Malick Sall bi fi nekkoon ministre de la justice. Ba foofu lañ jaare. Fan lañ ko sànni? Tambacounda lañ ko sànni, affecté ko. Kon da ngay gis ne le pouvoir judiciaire mënul bopp, moomul boppam, parce que pouvoir judiciaire bi waa nguur kan moo ko toogal? Mooy parquet, mooy waa kër procureur ñoo toogal nguur ci tribunal. Doole ji pouvoir exécutif am ci justice, doole jooju kenn mënu ko natt. Looloo tax ma ne bettuma, bettuma bi mi ngi noonu.
D'accord.
Léegi bett na ma.
Bett na la, waaw.
Wax sa dëgg yàlla, Omar Maham Diallo, man mii mu yóbbu woon kaso man.
Yow mii?
Waaw, man am naa mbetteel trop. Man moo ma yóbbu woon kaso si 2013.
2013.
Délit recel. Recel mooy ñu dénk la alalu jàmbur te nit ki daf ko sàcc. Ñu yóbbu ma kaso Rebeuss. 2013, le 6 novembre 2013, moom moo nekkoon juge troisième cabinet boobu en 2013. Mu placé ma sous mandat de dépôt. Yàlla def ñu bàyyi ma bi ma amee 6 mois, ñu fàtte ma ci kaso bi ba ma am fa 2 ans 18 jours. Loolu moo waral ASRED judd. Xam kon man su ma doon bañ kan maa waroon gën a bañ Omar Maham Diallo wala déet? Ah, man fa laa waroon jaare bañ ko. Mais bi ma génnee, dem naa tribunal, gis naa ko, waxtaan nañu, ma dégg ay seede yu rafet, ay avocat jëmale ko ci moom, ay moroomu juge jëmale ko ci moom. Ma gis ko it ci doxalinam ci tribunal, ma gis loo xam ne procureur yàgg na ko bëgg, mu bañ ba tëdd suuf. Ba ñu jëloon ko sax.
Moom Maham Diallo mii tey.
Waaw, ba ñu jëloon ko, affecté woon ko fi nga xam ne mooy Casamance, fa la nekkoon, cour d'appel Casamance, foofu la nekkoon. Nga xool sama page TikTok, ay milliers milliers wu doomu aadama man ñoo may seetaan. Man benn vidéo bu ma def, ay milliers doomu aadama, milliers ñoo may seetaan di ko partager ci àdduna bi ñëpp. Ma wax ci moom ne ko juge bu baax la, juge bu màndu la, juge bu ragal yàlla. Maa def seede yooyu ci moom de. Nit ñi ci sama page ñu naan non, loolu du dëgg. Ma ne leen non, nañ leen dem. Juge bi buñ ko bàyyee ak sagoom, billahi wallahi taalaahi, dafay jox Ousmane Sonko non-lieu bu set bi. Man début enquête bi ba fii, loolu laa mës a gëm. Samay chronique judiciaire yëpp boo ko xoolee ci internet, loolu nit ñi sax dañ ma doon woo di ma laaj loolu fan laa ko teg. Parce que yàlla dafa ne ci alxuraan fa amma bi nii mati rabbika fa xadis. Nit ki boo xamee ci moom lu baax, man jullit laa wax ko, man lu baax laa xam ci moom, lu baax laa wax ci moom. Mais dossier bi dama ko doon analyser te mësuma gëm man ne dossier bi dina def jugement. Man sama xam-xam ci wàllu yoon, dama waxtaan ak ñetti professeurs yu nekk université Harvard ci réewu Amérique. Visioconférence laay waxtaan ak ñoom ay heure ci wàllu droit, wàllu viol, lan mooy preuve, nan la ko yoon gisee. Ma dem université Sorbonne, sama petite sœur fa lay jàng, mu mettre ma en rapport, ñoo bokk ndey ak baay, ndey Ndaamar Sall, maa ngi koy nuyu. Mu mettre ma en rapport ak ay professeur am. Ma dem réewu Norvège, loolu jëlal na ma weer ci Afrique sawu jant, ma waxtaan ay professeur émérite laa wax, professeur yoo fa lañ njàng yem, professeur agrégé. Ma dem université Cheikh Anta Diop, tijji bunta yi, waxtaan faax kàngam yi nga xam ne seen xam-xam ci wàccu droit kenn weranteetu ko fii ci réew. Parce que boobu mënuma comprendre, man mënuma comprendre. 10 ans maa ngi koy def ci sama liggéey. Mësuma wax Sénégal lu mu nit mën a vaare bu amee nañ ko génn. Kenn mësuma jox dërëmam, mësuma lekk dërëmu nguur, mësuma lekk dërëmu waa Pastef, bokkuma Pastef, bokkuma camp Macky Sall. Damay sama xam-xam laay jël di ko analyser, di ko bokk ak sénégalais.
Man ci li ma jàng, xam ko ci wàllu viol. Viol de dafa am ñaari viol. Viol suivi de grossesse mooy viol boo xam ne da nga violer nit ki, ëmbal ko. Boobu test ADN la ñuy xool. Am na ku dëkkoon Tëngéej, doomam bu jigéen Jaaji Sarr, militaire la woon, ñëpp xam nañ ko. Da doon doxaan yaayu doomam bu jigéen ba xale boobu juddu si, takku ko. Xale bu jigéen bi ñëw pour fayul yaayam, yendu kër papam ma ngoon, mu oddoo sërëm rek tas ko si ëtt bi. Wooy yaay yooyu, sam papa violé na ma. Coow li ne kur Tëngéej, kër xaar mbay ma jaaga à côté, foofu la waa ji dëkk. Man Tëngéej laa dëkk. Ñu jàpp Jaaji Sarr, yóbbu ko si kaso bi 8 weer ba xale bi biir bi sori, ñu indi ko di ko àtte. Jaaji Sarr dafa ne juge bi: man pare naa pour génne 500 000 francs pour ñu def test ADN. Bu dee xale bii man maa ko ëmbal, nañ ma tëj ba dama caabi ji. Bu dee ëmbaluma ko, nañ ma bàyyi ma dem. Biñ defee test ADN, test ADN yi wane ne xale bu jigéen bi nekk faram bu ne ci koñ ba moo ko ëmbal, moo jur doom. Ñu bàyyi Jaaji Sarr. Loolu misaal la bu ma joxe. Te mbiru Ousmane Sonko amul suivi de grossesse, foofu la ñuy waxee test ADN. Léegi nag bu dee viol boo xam ne dañu violer rek te ëmb amul, dara amul. Foofu universitaire yi ma waxtaanal, université Harvard, Sorbonne, Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, université Cheikh Anta Diop, ñu nekk université yu mag ñoo xam ne seen xam-xam ci wàllu yoon kenn naatarlee ko ci àdduna. Ñoom ñëpp dañ ne ma: monsieur Sall, première preuve bi gën a wóor ci wàllu yoon nga xam ne benn juge mënu ko refuser, benn procureur mënu ko refuser, kenn mënu ko contester, parce que le médecin est un agent assermenté. Docteur dafa jàng 10 at, ñu ne ko waatal mu waat, gendarme bi ñu ne ko waatal mu waat, juge bi ñu ne ko waatal mu waat. Agent assermenté xool xale bi, bind këyit en bonne et due forme ni kii de ndawam ancien humain ba ñàkk na ko, toog nañ 2 fan góor yeggul ci moom. Ni ma gisee comportement am, gisuma ci kanamam, ci doxalinam ku ma nuru ku ñu violé. Docteur bi bind ko ci këyit noir sur blanc, ordre des médecins. Ñu ne kan mooy docteur Alfousseyni? Ñu ne ah, ñun de li ñu xam ci moom mooy jub, baax ak mën liggéeyam, bokk na ci ñi ko mën gën a mën Sénégal. Mu jébbal dossier médical bi, ñu def ko ci enveloppe, mu jox ko gendarme yi. Loolu bañ ñëwee ba gendarmerie, bañ ko tijjee rek sa la ñu waree ne lii ay fenu kese la. Ñu ne Ousmane Sonko demal sa yoon.
Ak témoignage yi nga xam ni am nañ ci.
Waaw, pare may ko capitaine ba defoon ak nga xam ne un officier, pour nga doon capitaine gendarmerie, da ngay dem ENOA. ENOA mooy École nationale des officiers d'actifs, mi ngi nekk Thiès, nga def formation 2 ans. Wala nga génnee école gendarmerie Wakam, nga def formation 2 ans. Wala nga génnee Bouaké, wala nga génnee Saint-Cyr, mooy école yi nga xam ne fa la officier, borom mbagg yi, sous-lieutenant, lieutenant, capitaine, commandant, colonel, as autant pour moi lieutenant colonel, colonel, général, président de la République moo koy fale. Man ancien militaire la. Un capitaine de la gendarmerie, nit ku set koo xam ne biir gendarmerie ñëpp seede nañ njubam, ne ah, man de lii laa xam si mbir mi. Ñu ne ko doo ko fi waxe. Fañ ne fa la mbir yi amoon, ñu woo borom salon ba, kaay, la mu gis, la mu dégg, la mu xam, mu wax. Adji Sarr jamono dox, mu woo ki mu gën a wóolu Sénégal, muy sëriñam, waxtaan ak moom ci mbir mi, wax ko ci xalaatam, nekk gars yi dañ may fontoo, dama bëgg li. Ñun ñëpp ñu yeewu suba jot ay audio yoo xam ne audio yu authentique la ci kanamu yoon, parce que en matière pénale, ci droit pénal, affaire criminelle, la preuve dafa nekk lu libre. Preuve maanaam ci buñ lay tuumal ay rey nit, ay viol, ay sàcc jur, affaire criminelle, yoon da ne preuve dafa libre. Lépp lu ñu mën a indi lu mën a setal nit ki rek, yoon daf koy nangu. Loolu moo tax bu doon du ay preuve, juge bi est-ce que dina woo MC Baye, Baye MC Mbaye Niass? Ah, mais nekk preuve moo tax juge bi woo ko, nekk man li may dégg ñu koy ruuma daat, indil ma ko ma déglu. Kon xam nga loolu preuve la. Juge bi bi mu ko tegee, mu ne kan la concerné? Adji Sarr. Mu ne Adji Sarr kaay wuyu ma. Adji Sarr ñëw ci biiru juge bi, juge bi play affaire yi jox ko mu déglu, ne ko yow soxna Adji Sarr, ah, audio yi yow la wala du yow? Mu ne juge bi man la, man Adji Sarr maa ko wax. Foofu rek bu justice moomoon boppam dëgg dëgg dëgg, indépendance de la justice, billahi dossier bi foofu lañ koy jëlee sànni ko géej, Ousmane Sonko vaquer à ses occupations. Maanaam ñaar am na. Première bi, ñu ne sax sofantal nañ dossier médical bi, ñu ne garaawul, ñu dem dem dem. Mais bi audio yi génnee, audio yi dafa waroon ñëw lem lépp tege ko nele.
Audio yi.
Waaw, parce que dafa authentique, nekkul lu ñu tricher, nekkul lu ñu nekkul loo xam ne dañ ko xoj.
Biñ ko koy enregistré, téléphone à distance la, muy waxtaan wax ju neex, di wax ay yéeneem, ay projet. Dëkk bi bu ñu ko fowee, réew mi sëñ bi bu ñu ko taal pour des raisons politiques, bu ñu fowee la justice à des fins politiques, bu ñu jël un opposant nekk tey doo fi nekk candidat, bëgg ko rey, bëgg jël bakkanam, humilier ko ci kanamu àdduna. C'est pas sérieux.
Est-ce que du dafa gën a favoriser lii di intime conviction am?
Ultime
conviction bi nga xam ni tey jii am na ko par rapport ak preuve yi nga xam ni tey jii nii teg nañ ko ci table ji.
Mais preuve yooyu yëpp yëpp yëpp, constitutionnaliste boo woo, ku xam-xamam màcc yoon koo woo, journaliste chroniqueur judiciaire boo woo, professeur yi ma waxtaanal ci àdduna, ñooñu dañuy jël avion di jàngale ji fu ne. Maanaam preuve yooyu yëpp dafa décharger par juge bi. Xam nga lan mooy ay pouvoir am? Juge bi am na pouvoir mandat d'amener, mandat d'arrêt, mandat de comparaître. Day def instruction à charge, à décharge, da lay dugal wala mu décharger la. Juge bi am na pouvoir yooyu yëpp. Am na ay mën na jël ay mesures conservatoires, loolay les prérogatives du juge d'instruction. Mais maanaam juge bi, élément yooyu ñu indi yëpp, wax si dëgg Yàlla, amul benn élément ci CD yi, ci këyit yi, ci audio yi, lépp loo xam ne dañ ne lii mën na taxal Ousmane Sonko dugal koo kaso. Dëgg rek la Yàlla suñu borom bëgg, dëgg rek la Yàlla bëgg. Man waa nguur gi dama leen jege. Man ka des gens m'ont vu sur l'internet avec le ministre de l'Intérieur, des images que vous pouvez vérifier. Dañ ma invité. Ministre bi moo ma invité, Ismaïla Madior Fall invité ma pour ma ñëw fekkee inauguration bracelet électronique yi. May waxtaan ak Antoine Diome, benn journaliste profité photo ma dugal ko ci internet bi, Ibrahima Sall proche du ministre, proche du tel. Man nekkuma à la solde de personne. Kon man bu ma nekkoon si solde gouvernement, kon man position bi ma jël ci dossier Ousmane Sonko, te dama ko assumer, man dama si jël position mooy bëgguma injustice. Dama xam ne li ñu teg Ousmane Sonko maanaam lu ñaaw la ci taarixu Sénégal, lu ñaaw la ci démocratie Sénégal, lu ñaaw la ñuy néewal doole un opposant koo xam ne dafay yóotu réew mi. Ñu nekk tey yow ñëpp d'accord nañ ñu nekk président, mais yow doo fi doone candidat, doo fi doone président, doo fi doone lii. Loolu nag yow lu mu la jaral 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 nañu ko. 14 doomu aadama deesi, ay nit ñu dàqaleen, ñaari gendarme réer ci ngelaw li, kenn xamul fu ñu jëm. Te man ma xam coono bi policiers yi ak gendarme yi di daj. Ñaata nit lañ fi dàq fañ doon liggéey? Léegi ku sant Boña wala nangam, booy ut liggéey sax duñ la ko jox. Ku jóge Casamance ñu lay fëye ne Casamance ku fa dëkk rek doo nit ku baax, ay rebelle nga. Indi benn discrimination, bëgg jël benn xeet diaboliser leen. Man injustice laay xeex et j'en assume l'entière responsabilité de mes propos. Man ragaluma ko yóbbu kaso, ragaluma ku ma mandat dépôt, ragaluma ku ma jàpp, ragaluma ku ma yóbbu kaso. Man ku ma yóbbu kaso dama koy tëdd ba tëdd ko fu dara nekkul, parce que man su ma duggee kaso dañ may tàccu, dañ may jox place bu baax, dañ may jox ma lekk, dañ may jox ma naan. Parce que sama xeex dafa nekk xeex bu véridique boo xam ne nekkuma si su man mbirum Adji Sarr wax naa ko fi. Ñaati yoon lañ ma woo mais wax naa ko, démontré naa ko. Ñaati yoon lañ ma woo ci rux, Ibrahima Sall kaay jàppal ñu tànk ci mbiru Adji Sarr, sa kàddu neex na, am nga audience, nit ñi dañ lay déglu. Loué taxi yi ngay loué dañ la si yërëm. Fu ma jëm damay loué taxi 10 000 francs, 5000 francs. Kaay ñu jox la oto bu rafet, jox la dépense bu doy, jox la teraanga. Man sama rôle muy xëpp kaani ci affaire bi. Lu waa kër Ousmane Sonko teg ma teggi, ut samay boy influenceur, créer samay compte yu bëree bëri, def si ay photo Ousmane Sonko, booy di saaga suba mu ngoon. Man loolu lañ ma santoon, je pouvais le faire, mënoon naa ko def de, barke Alxuraanul karim. Te li may wax nii du lu nit di sikk sàkk fii ci réew, du lu kenn man mbirum Adji Sarr. Man ba ma ciy wax, man ak Pape Ndiaye bu Walfadjri, laa la ba yor benn vidéo Adji Sarr muy dugg benn boutique di jënd ay yére. Boobu kenn xamul Adji Sarr, boobu kenn xamul Adji Sarr. C'est-à-dire lu ñu man dossier Adji Sarr lu ma maîtriser la, lu ma xam la. Man benn nit ñëwoon na pour ma dem ñaanal ko Adji Sarr jabar.
Ñaani Adji Sarr mel ni.
Waaw, ñaanal ko.
Ca booba mi ngi tuumal Sonko kii.
Waaw, kooku daf ko bëgg, nit la, kilifa la goo xam ne nit ñi xam nañ ko, am na tur ci réew mi. Moom woo ne ma comme Yàlla daf ma mës a yóbbu kaso te yow yaay dimbali ñu nekk kaso si posture boobu, dama bëggoon jox la warugar bu duun nga dem ñaanal ma Adji Sarr. Man bañu ma ko bu doon loolu. Mais après moom ay mbokkam ñoo ko si génne.